Dañuy wax école Jeanne d'Arc ne leen nañu bàyyi seen tappale yeeg seen caaxaan yi ñu nekk. Bu fi kenn wax nag naan ñoom seen école ñoo fi gën a baax parce que ñoo dàq jàngale, loolu c'est faux, amul. Campagne la bu gaa yi di def, du dëgg, dàq ñu fee jàngale, gënuñ ci ay école, c'est pas vrai. Concours national yi ñuy def, kenn ku génnee ci école catholique musu koo jël. Ñi ko jël ña fan la ñuy génnee? Lycée Limamoulaye, Mariama Ba, seetlu leen ñiy gagné concours national. Est-ce que école yooyu la ñuy génne? Lan moo tax ñu bëgg a def ci suñu bopp yi naan ñoo fi dàq jàngale, ñoo fi gën a école? Loolu amul. Loolu dafa am ay faux nit yoo xam ne ñooy génn di ko wax pour campagne nit ñi ñu yóbbu fa seeni doom. École privée yëpp am doole. Man maa ngi joxe benn misaal, fii lañ dëkk, Malika lañ dëkk. Malika ñaata école privée ñoo fi ne? Am na école yoo xam ne ay jullit ko jiite, am na école yoo xam ne ay catholique ñoo ko jiite. Est-ce que catholique yi ñoo leen gën ay école? École Thiès ñu ngi nii suñu wet, ki ko jiite jullit la, résultat yu baax lay am, ay 100 %, gën caa néew ay 99 et quelque. École Chérif Ablaye ngi fii suñu wet, résultat yu baax lay am, ay 80 nangam pour cent, 100 % la ñuy am résultat. Ban école ci Malika nga leen gis bu leen raw? École yu baax a ngi fi di jànge, di génne ay nit yu baax yu am xam-xam, di def ay résultat yu baax. Dama koy wax ne boo demee Europe, Sénégalais yi dañu réglé, ñoo fa gën a jub, ñoo fa gën a baax, ñoo fa gën a am diine. Dañuy nangu seen alal di leen toroxal, doo leen dégg ci dara, parce que minorité lañ fa. Minorité toujours dafay organiser wu, loolu règle la. Minorité mënul am désordre ci kanamu majorité.